Ñaan Yàlla mu jagleel xeetam malgré suñu gàtt fan bi, jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla da koy ful ba nga xam ne ci benn guddi di nga ci am lu ëpp loolu. Moo tax Yàlla ne ñu ne biñ ne laylatul qadri xayru min alfi shahrin, moo gën junniy weer. Waxul ne moo junniy weer yem de, mooy mu ëpp tiyaaba 160 ans yeekee jaamu woon. 160 ans yu nit dund, bëccëg yi ngay jihaad ci yoonu Yàlla, guddi yi ngay fanaanee naafila, laylatul qadri moo ko ëpp tiyaaba. Kon mbokk yi, ñu delluwaat ci allahumma innaka afuwun yi, ak ku mën a yolleeku di julli mu koy def, ak di déglu nag zikrullahi yi. Tabarakallahu, xam naa zakatul fitri cheikh bi bu demee ba ci kanam, bu dikkee ngeen dugal ko ci. Maa ngi jéggulu nag ci guddal gi lool lool, waaw, mais yéene rek la, te xam naa ne gëj nañ gise, te mën nañoo gëj a gisantewaat ci ay jamono. Moo tax bu ñu rëccee rek ñëw. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Jaamu Yàlla moo gën a jafe, Yàlla nag ñu ko Yàlla yombal. Mooy Yàlla moo gën a yomb, Yàlla ñu ko Yàlla jafe.